Na si ñoom la.
Génnewul si man.
Ñoo am sóor.
Mais balaa ma ñëw ci loolu, man kay ñëwaguma ci yéen ñaar man ba léegi Giro.
Man moom awma lenn lu may sóor si sama.
Waaw Giro, may ma ñëw rek.
Sa waay, combat bi yàquwul si man laa la wax.
Non, waaw, may ma ñëw, xam naa loolu, man xam naa ne combat bi yàquwul ci yow de. May ma ñëw, balaa maa ñëw ci loolu kay damay ñëw ci mbiru seen confrère muy Mama Lamine bu Lansar. Yéen a bokk Lansar. De mu def na vidéo bu daw yarama. Day bàyyi làmb. Expliqué na li tax nag mu war a bàyyi làmb ji. Yaayam mi génn àdduna, feebaroon ba génn àdduna, kenn taxawu ko. Ba ci seexam muy sërif mi nga xam ne moo ne ci prison bi jamono ji. Yooyu moo dajaloo ci bopp bi, métit métit la nag boo xam ne nag comme dajaloo sa bopp moom xëy na. Waxi làmb sax pour man xanaa doo ko wax.
Dëgg la.
Waaw.
Man Mohamed, soo xoolee saa yu may def interview, yaa ngi gis maa ngi naan maanaam Mama Lamine na ko nit ñi bàyyi xel.
Dëgg la.
Mais amaana doomu aadama dina gis loo xamante ni egg seegul. Mais duñ ci wax, dañuy bàyyi ba nit ki fippu, ba génn wax, ñuy doog a génn di mën a wax. Mais man su fekkee lépp loo xamante ni day defar, man maa ngi ciy dox. Chaque jour maa ngi xool li nga xamante ni moo rafet, ma ciy dox. Chaque jour maa ngi naan jaamu Yàlla yi, képp ku nga xamante ni war nañu si mën a dimbali te Yàlla rek tax, da nga ñëw dimbali ñu. Waaw, mais nag doomu aadama am na fu muy toll, am na loo xamante ni dootu ko mën a téye quoi, ndax deret dafa fort.
Lan la dund loo ñu mën a wax?
Li mu dund mënu ma ko wax fii, ndax amaana métti na méttiwaay boo xamante ni ku dul góor Yàlla mënoo ko dund. Waaw, te chaque jour dañuy jël xel mi delloo ko ci Yàlla te xam ni borom bi ku mu bëgg rek lay teg nattu. Waaw, mais man gëm naa ni lii day jeex, te gëm naa ni li nekk suñ kanam bànneex la, ndax su dee ñaanu waajur am na ko. Maama soo gisee mënul am dara, wallaahi ay maanaam mën naa ni ay magam ak raqam wala fameem ak yaayam moom la. Ndax imagine tey mbër dañuy yëkkati avance di la ko jox, mën nga fi nekk di xalaat ay sëriñ wala nga fi xalaat lekk bu neex wala genre yu mel noonu. Mais tak maama su xaalisam ñëwee, lu mu siy njëkk a xalaat: demal jënd ceeb, diwlin, demal fayal ma location, li ci des jëlal ma ko nga joxal ma ko sama yaay.
Ndeysaan.
Te préparation combat am, pour nga gis ku ñuy may 50 000 francs sax problème la si ñun.
Day jafe.
Moo tax combat am moo ko bii passé nii dama si jooy jooyum xol, ndax amaana li ñu si waxoon ak li ñu si def, ça fait deux.
Dafa am lu leen ci waxoon.
Waaw.
Muy lu mel na.
Ndax ku mel ni góor sax doo koy pré combat, dem ba lii combat yi jot, ñu ne la dinañ la jox préparation combat, yëkkati 100 000 francs di ko teg si loxoom si combat Mama Lamine boo xamante ni grand combat la.
Promoteur bi la woon wala?
Promoteur bi la.
Ok.
Mais it loolu yëpp ay jàngat la, àdduna moom doo si nekkee, ndax man damay gis loo xamante ni ñëwagul. Ndax maa promoteur bi wax nañ waxati nañ, mais it moom nekk na nit koo xamante ni su bàyyanteeg nit kàddu, maanaam wax bi su changement wax di am si keneen ki lay jóge, mais du jug si moom. Day jàpp lu muy jàpp sax, nga ñëw am noo waxee ak moom, mu bàyyiwaat lépp. Waaw, mais lépp sant Yàlla rek. Xëy na suñu borom bi moom suy defar day mel ne lu yàq, mais ñun moom lu ñuy sàkku lenn kese la, mooy di ko dolli di ko ñaanaat, mooy seexam bi.
Serif.
Waaw, Serif, ñun loolu rek la ñuy sàkku. Bépp doomu aadama boo xamante ni mën nga ñu si dimbali mu génn jàkkaarloo rek Mama Lamine, loolu ñun dinañu gënal quoi, ndax Mama nekk na nit koo xamante ni toog na 4 ans yoo xamante, 5 ans yoo xamante ni mi ngi dund souffrir bu metti.
Moom Mama.
Mu ngi dund souffrir bu metti. Imaginer tey ñu tëj sa seex, nga waxatuñ sa yaay gaañu, nga yaakaar làmb, nit ñu bëri li ñu la si doon wax duñ ko si def. Tey nga chaque jour yaa ngi téye sa ngor ba léegi duñ la dégg si lenn lu ñaax fay la. Kon kooku jàmbaar la. Mais it jaam yi laay bëgg ñu xam quoi. Maanaam bi muy génn di def sorteem, deret bu ne deret la. Deret bu ne deret la. Te xëy na maanaam bi muy ñëw, bi mu koy def, daa jóge ci seexam direct, te amaana ñoom ñaar am na kàddu yu ñu sànnante. Xëy na mu muñ ko ba sonn, mënatu ko muñ. Waaw, te it ku mu doon moom it noonu nga koy defee.
Bi muy def interview bi.
Waaw.
Dafa dem am lu mu wax ak seex Ok.
Waaw, fajar gi la dem. Seeti ji seexam bi. Amaana nag am na lu ñu wax ba tax loolu noonu mu merloo ko, mu fippu.
Parce que dégg naa mu ni dem na sax mu di ko laaj ndax avocat yaa ngi ñëw di la seet si, mu ni ko sax amul avocat.
Waaw, loolu moom man Loolu moom pour l'instant du ma si wax quoi, man ndax àdduna moom doo si nekkee man dañ ma yeree ak defar quoi, mais man yerewuñ ma pour yàq, ndax sama papa exemple la, Samay famille exemple lañ.
bi fa toogee ba léegi.
Lépp si lu ñu mën a dox, da ngay gis luy yàq, mais duñ si def, dañuy xool li nga xamante ni moo gën rafet. Ñu saakoo ko noonu, defar ko mu rafet, ndax fii àdduna la rek, lépp loo fi gis day jeex. Waaw, lu dul jeex amul, dañ koy waxtaanee rek, lu ñu mënta waxtaanee amul.
Bi nga déggee vidéo bi mu ni bàyyi naa ñëpp, bàyyi naa mbëri làmb yëpp ba mu des Taqe, ndax dafa am fu leen jaar, loolu lu mu la def?
Waaw, man loolu du ma jaaxal quoi, ndax man su may ànd ak doomu aadama, damay ànd ak nit te Yàlla rek tax. Man du ma ànd ak nit gën séntu si moom un franc Mali wala may defal nit pour xaar si moom leneen. Damay bëgg chaque jour suñuy ànd, ñuy ànd si dëgg, di dund dëgg, ndax nit ki moom su la déggalee rek muy wax ngay bàyyi, yow muy wax ngay bàyyi. Ñaar ñooñu amaana am na fu mu toll si yow quoi, ndax amaana tey man mën naa ni man fi ma teg mën na fa teg keneen wit, mais wit mën naa ne du yomb quoi, ndax amaana am nga nit boo xamante ni su téye benn affaire, nit ñi wax mu bañ, ma yëkki sama téléphone woo ko, wax mu déggal la, kan xarit boobu dëggu na quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, tam ñun ñëpp nag ñoo far te ànd bi ànd bu dëggu la ñuy ànd. Ku si nekk da ngay yéene sa morom ndam, képp ku si am bis da ngay bëgg sa morom am si ndam. Waaw, ku si nekk loolu lay sàkku. Te ñun chaque jour si loolu la ñuy dox. Waaw, moo tax soo ñu gisee mënoo xam kii lu ko métti ak lu ko neex. Waaw, ndax su bis jotee, waaw, lépp même doo amee loo jàppal sa morom sax, da nga koy jël teg fee, xam ne tey bis bi moo xew te ndam lañ soxla te dañ koy jëli ji, incha Allahu rabbi.
Mais est-ce que booloo gi ñuy wax ci tarkindaay am na?
Bien sûr am na.
Booloo gi am na.
Waaw.
Ndax démb dañ ko gis nag mu ni yow rek yaa ko ci taxaw ah.
Waaw, mais xam nga comme li ma la wax rek.
Waaw.
Gis nga amaana démb bi muy génn si seexam, dama leen a deret dafa fort, te amaana seex waxatuma la ak seex. Seex tey ngay gis kenn ki di xeex fee, keneen ki ñëw sot, loolu seex rek ko mën. Waaw, amaana ni mu génnee fee ak niñ ko waxee, mu am si lu ko bett it, xëy na moo tax mu réagir noonu quoi. Mais it dañuy dolli it di santaat rek, ndax man soo xoolee si ginnaaw maa ngi leen ko doon junj si ay wax naan leen képp ku ñu si mën a dimbali nañ si saako dimbali ñu si te Yàlla rek tax. Ndax foofu waroon nañoo jéem a trouver solution quoi, pour man ñu jéem a xool nu ñu koy waxtaanee. Mais waruñu woon xaar moom ba muy fipp di wax ñuy doog a jug. Mais it xëy na suñu borom bi fii la ko doon jaarale pour doomu aadama yi gis ko si, mën ko si dawal yërmande, ñi ko si mën a jàppale jàppale ko si.
Te démarché na ay nit pour ñu jàppale ko, ay kilifa.
Waaw, demandé nañ ko.
Waaw.
Waaw, te it Yàlla baax na daal, ñun daal li ñuy saako mooy Yàlla na ko suñu borom bi defal mu génn si fee mu nekk daal.
Incha Allah. Giro, naka nga jàngatee problème Mama Lamine di sa confrère mbër?
Waaw, Mama Lamine moom, xam nga li ko dal